Moussa Biaye, mais xaaral ma jël gars yi ñuy waxtaan kay. Gars yi mu si dugg ba pare saa yi bëgg daw génn, gars yi ne ma daw génn, añaguma añaguma. Man na ma jël sama yoxo añ 20 heures moins.
Oh, mon frère Fata.
Mais directeur.
Na nga def yow?
Mais ziara Baye, tur bi?
Ah, man la Moussa, maa la doon bind noonu.
Moussa, kontaan naa. Naka yite yi, foo dëkk?
Man maa ngi Italie.
Fan ci Italie?
Italie, waaw, Venice.
Venezia.
Yes.
Pourtant maa ngi ñëw Torino next week, incha Allah.
Naka Ah bon?
Moussa, maa ngi jégalu.
Ok, non, amul benn problème, sama waay.
Dañ ma woo quoi, dama am gars yi war a ñëw si studio bi nii quoi.
Si. Si, comprendre naa, comprendre naa, mais li nga doon wax am na solo quoi. Maa ngi lay nuyu di la fay.
Maa lay fay bien.
Ma bëgg a, voilà, ma bëgg a xamal gars yi Fata du Fata tey.
Doy na waar de.
Fata démb la.
Dëgg la de.
Parce que man maa ngi, je me rappelle depuis ñun nekk gosse tuuti. Parce que xëy na yàgg na, yàggul noonu. Ñun yow la ñu doon roy, yaa ngi dégg? Parce que man maa ngi fàttaliku am na ay jamono booy wax rap bu jógee Amérique, Sénégal la si àdduna bi. Parce que Sénégal mooy deuxième si monde bi. Français yi ñoo bëgg a yóbbu seen bopp rek deuxième avant, parce que Sénégal la woon ak Niger. Après là ñu découvrir, ñi xam Nigeria mu dugg si Nigeria, même pas 10 ans ñi xam Nigeria si rap. Mais bu njëkk bi ay ñoom Fata, yow ak ñoom dégg ji yu bare, wax dëgg Yàlla ñoom. Yaa ngi dégg? Parce que gis nga yéen li ngeen doon rap. Yéen da ngeen doon rap pour ñu xam dara. Parce que instant boobu du xaalis, parce que yoon yéen amu instant boobu yéen da ngeen di rap mais amuloon xaalis. Parce que ñoom bu njëkk bi ñun dañoo yaakaar ni rap moom ku ko def moom yëfu bandi la quoi. Mais boo gisee tey ñi bare ñi nekk ci rap bi, grâce à yéen la.
Dëgg it, dëgg it.
Parce que tey ñi bare ñi ngi am alal, mais yéenee ko liggéey. Yéenee tax ñooñu am tem te ñooñu am alal tey.
Dëgg la.
Parce que Fata, yéen li ngeen liggéey pour booy yi, léegi tey booy yi ñoo koy njëriñoo, mais yéen njëriñoo leen ko. Parce que yéen dégg ngeen lu nekk. Dégg ngeen lu nekk. Parce que tey boo gisee tey nga egg si fii tey, sa jom rek ak sa fullo. Fullo bu nga am. Parce que man yàgg naa laa seetaan. Yàgg naa laa seetaan trop trop. Parce que tey musique yi bare tey boo leen seetee tey Fata lu mu doon wax démb moo egg si tey. Billaay, tey bu nit bu dee dafa day wax dëgg rek, ku la gis tey war na xam ne Fata lu mu doon wax wali la si musique. Billaay.
Te waa nekk wala si leneen nag musique bi saa yi.
Ah voilà, gis nga. Fata, yéen da ngeen liggéey pour Sénégal.
Merci man.
Sénégal tey war na leen delloo njukkal boobu quoi, parce que bu tey boo leen gisee booy bare tey ñu ngi tiitaroo si rap, mais loo gis rek am na fondement, même bâtiment sax bu amul fondement bu baax du mun a taxaw.
Dëgg la.
Fondement bi nag yéen la.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, saa su ne dama lay suivre, mais aw ma woon sens pour wax ak yow. Man may sa fans number one. Fii boo fi ñëwee dinaa fexe ba ñu gisante, incha Allah.
Yaa ngi fan?
Maa ngi Italie, wax naa la maa ngi Italie, maa ngi Venice.
Yaa ngi Venice, ok, d'accord.
Voilà, loolu la quoi.
Naa fi ñëw incha Allah semaine prochaine bu neexee Yàlla.
Voilà, Yàlla na Yàlla yokkal xéwal ak gudd fan. Loolu la ñu lay ñaanal quoi.
Amiin, ñu bokk.
Ok, ma bàyyi gars yi, xëy na am na ñu bëgg a dugg. Kontaan naa bu baax a baax na wax ak yow.
Maa gën a kontaan.
Ok, thank you, my bro.
Jërëjëf, thank you, my Jaajëf, love you too.
I love you so much.
Jaajëf waay.
Ok, big up.
Big up, man. Yeah, man. Guy.